Sunu gan, docteur Yéri Camara, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ Fall. Ñu ngi nuyu, ñu ngi lay nuyu, nuyu askanu Sénégal yëpp, nuyu peuple sénégalais bi.
Jërëjëf. Ñu nuyu itam El Hadj Ndiogou Diène. Docteur Yéri Camara, yow yaa jiite SAMES, di syndicat bi ëmbi ay médecins ci Sénégal, syndicat autonome des médecins du Sénégal. Coronavirus gi, ndax bu weesoo li nga doon syndicaliste, yow yaay ki jiite wàllu wér-gu-yaram ca région bu Sédhiou. Li ñu dégg ni yëf yi dafa yokk ci réew mi, li ñuy wax nouvelle vague, est-ce que yéen syndicat boobu noonu itam ngeen gisee lu ci mel ni tabaski geek yeneen tax na jàngoro ji gën a jéggi dayoo ci réew mi fi nu toll?
Jërëjëf sëñ Bassirou. Ñu fàttali rek ne SAMES, syndicat autonome des médecins la, pharmaciens ak chirurgien dentiste du Sénégal. Comme ni nga ko waxee rek, mbir moo xam ne la njortoon nañ ko, parce que xam nañ ne feebar bu mel ni virus boo xam ne du naaw dëkk ak dëkk, li koy mën a yóbbu moom mooy nit jóge gox dem beneen gox. Ñu fàttali rek ne yàlla ministre de la santé même kii bi nga xam ne digtaloon na nit ñi bañ a déplacé wu pour Tabaski. Loolu nag dañ ko xelaloon, parce que xelal boobu xamoon nañ ne bu nit ñi jokkoonte lu bari rek dañuy yóbbu feebar bi. Donc effectivement gis nañ ne cas yi yokku nañ, cas yi yokku nañ aussi bien ci cas yi nga xam ne dañu amuñu solo noonu, maanaam c'est pas des cas graves, mais aussi seetlu nañ ne cas grave yi tamit yokku na, parce que loolu genre xayma la rek, parce que bu cas bu simple yokk, cas grave day yokku.
Li nga xam ni itam xëy na bu weesoo déplacement yi, ñàkk a sàmmonteeg lii ngeen digle yéen docteurs yi, askan war a sàmmonteeg moom te def ko ci lu ëpp ci ñoom, est-ce que bokk na ci explication yi?
Waaw, tout à fait, parce que xam nga ñun tamit am nañ ay communiqué yu bari defoon nañ ko, te communiqué yooyu bi ñu koy def dañu seetlu woon ne wax dëgg Yàlla ni ñu bëggoon xeex bi doxee ko doxeewu ko, parce que seetlu nañ am na ay tournants yoo xam ne au début gis nañ ne nit ñi respecté woon nañ, dañ doon suivre même bulletin communication yi, seetlu nañ ñu respecté takk masque yi, foo gis ci point d'entrée gis ay gel, gis nit ñi di raxasu. Mais ñu toog ba si yàgg bi nit ñi commencé di wax vivre avec le virus rek, ñu yaakaar ne c'est vivre comme avant, maanaam def li ñu daan def, te loolu taxul woon ñuy wax. C'est vrai que dëkk bu mel ni Sénégal.
Vivre avec le virus, kilifa yi ñoom ñoo ko doon di indi, président ci boppam ne il faut apprendre avec vivre avec le virus. Est-ce que du ne allègement yooyu li ñuy teggi tànk ci dëgg ci matuwaay yi, loolu moo indi li ñuy dund tey?
Waaw, loolu ci la, mais ñu xam ne tamit allègement yi, c'est pas que nguur gi da ko def rek parce que du ko bëgg def, parce que seetlu nañ ne maanaam religieux yi ñu ngi doon forcer pour jéem a demaat ci bërëbu jullukaay yi, seetlu nañ ne jeunes yi ñu ngi jéem a génn, seetlu nañ nit ñi daal ñu ngi nanguwuñu maanaam genre état d'urgence bi ñu doon def. Seetlu woon nañ sax ne amoon na ay genre manifestation yu xaw a bari nag. Donc xam naa ne un peu contraint et forcé état bi jël mesure yooyu, mais ñun ni ñuy reprocher surtout état bi mooy bi mu jëlee mesure yooyu daf ci ànduloo nag rigueur pour respect des mesures barrières, parce que seetlu ngeen ne la semaine passée bi président de la République waxee, ministre Aly Ngouille Ndiaye génn, mais ñëpp a commencé waat takk masque. Donc rigueur boobu lañ bëggoon mu am dès le début. Te tamit am na benn manque de rigueur bu ñu gisoon, mooy gisoon nañ nit ñi commencé def ay message vidéo di ŋàññi ay fajkat, te loolu dara fekku leen ci. Loolu tamit c'était un message boo xam ne rafetul woon. Moo tax dañu gis léegi muy jolli, da ngay gis sax nit koo xam ne dañ naan ko sa malade dafa am lii, ñu ngi koy enterré, yow nga bañ, nga ne kii amul corona. Je pense que tamit c'est occasion boobu la pour leur dire que nit ki mënoo wóolu nit ba mu lay dugal ci bloc opératoire, ubbi sa biir, di dagg li mu war a dagg, di la faj, Nga wóolu ko, mu ne la benn microbe boo xam ne boo respecté mbir yi, Yàlla mën na si def jàmm, ñu jox la ay garab, nga ne doo wóolu nit kooku.
Ñu fàttali ni docteur Yéri Camara di njiital syndicat autonome des médecins du Sénégal mooy sunu gan ci RFM matin, 7h48. Wax nga sànq ne bi Tabaski jibsee, ministre de la santé dafa sàkku ci askan wi ku ne toog fa nga toog tabaskee fa. Loolu, en tant que état, en tant que gouvernement, est-ce que noonu la waroon demee? Est-ce que wareesul woon jël ay matuwaay xañ nit ñi ñuy dem ci dëkk ak dëkk di wàll ak wàllante?
Waaw, mais ni ngeen defee déduction bi, ñun loolu lañ bëggoon, parce que boo xoolee korité bi, loolu la ñu njortoon déjà. Te biñ ko defee, ñëpp gis nañ ne après korité bi amul boom bi ñu observé nii. Loolu c'était prévisible. Loolu moom moo motivé woon ay état d'urgence, ay couvre-feu, parce que diminuer déplacement yi. Mais l'État, comme ni ñuy wax rek, rigoureux woon ci côté boobu. Et il faut savoir aussi, comme on n'a pas laissé à la latitude, maanaam joxewuñu doole bi yëpp ministère de la santé di ko topp ci lépp. Donc am na ay yoo xam ne day sooxe, parce que peut-être dañuy calculer nit ñi, boo leen nee tëj, boo leen tëjee ñu forcer muy indi ay yëngu. Donc état bi peut-être préféré ubbi, mais ñëpp xamoon nañ ne ubbi boobu du jur jàmm.
Xam nañ ne Ziguinchor jamono ji feebar bi law na fa lu bu baax a baax. Nee neen sax jamono ji région Ziguinchor mooy troisième région plus touchée gannaaw Dakar ak Thiès. Yow nga nekk Sédhiou, médecin chef région bu Sédhiou, est-ce que loolu du ngeen ragal mbir yi law ba yegg foofa ci yéen ci Sédhiou?
Waaw, jërëjëf. Damay fàttaliku rek, am na moment boo xam ne sax Sédhiou ñun ñoo ëppoon cas Ziguinchor, te Ziguinchor moom moo ñu wàllu woon.
Sédhiou kat, ka ko fa indi moom dafa wàll plus de 80 personnes.
Mën nañ ne sax moom peut-être wàllu na directement. Wàll na 54 personnes et indirectement wàll na plus de 102 personnes. Donc super spreader la. Te tamit boo xoolee li jaaxal nit ñi tamit, nit ñi dañu contrevenir ak ay loi ak règlement te dara fekku leen ci. Nit ñi continuer.
Boobu dañoo tëj diwaan yi, amul wajaase, moom mu fexe ba wajaase waa jooju.
Voyagé la et dugg na lu mat ay juróom-ñaari oto, fanaan àll, wàcc, dugg ba mbir yi daal indi ko. Te xam nga tamit maanaam feebar ni muy doxee ci biir village ak ni muy doxee ci dëkk bu mag du benn, parce que dëkkin bi moo dul benn. Waaw, donc waa Ziguinchor ay jàmbaar lañ, mais am nañ capacité bu limitée en matière de réanimation. Te bu ñu fàtte que actuellement Ziguinchor mooy wàllu Sédhiou ak Kolda boo ci amee ay cas grave. Donc lu métti la certes, avec politique bi nga xam ne dañuy bi bàyyi ñenn malades yi nga xam ne amuñu ay signes yu grave seen kër, dina wàññi pression bi ci nombre de lits yi, mais ñu soxla ñu jàppale leen pour ñu mën a jànkuwanteeg feebar bi ci Ziguinchor.
Li nga xam ni itam moom mooy matuwaay yi ci l'hôpital yi, ci njëlbeen daan nañ la dégg nga ni nguur gi li mu war a def ci l'hôpital yi ciy jumtukaay jëmale ci matériel ak ci nit ñi itam matewul woon. Bu ngeen xayma 5 weer gannaaw bi coronavirus duggee ci Sénégal, est-ce que am na avancement, am na tan?
Waaw, différence bi nag moom du ñàkk, mais bariwul. Du ñàkk parce que gis nañ am nañ, par exemple, am na ay zones yoo xam ne amuñu woon. Par exemple ci commencement mbas bi, Touba amul woon service réanimation, am na ko léegi. Am na zone yoo xam ne ubbi wuñu woon, comme ay Dalal Jàmm, amuñu woon service réanimation Covid ak yooyu. Maanaam am na ay benn benn, mais ni ñu bëggoon mu lawee ci dëkk bi laweegu ko, parce que nga imaginer di jëli Kédougou pour yóbbu feneen wala jëli Tamba di yóbbu feneen, day xaw a metti. Te loolu xamoon nañ ne déjà loolu du gaaw, mais li ñu bëggoon rek moom mooy que nguur gi mu gaaw def, xam ne lii urgence la. Te urgence moom doo ko nattaleeg loo xam ne du lu jàmp. Lu jàmp da nga ciy teel a jug. Loolu moom mooy tax ñu mën koo faj rapidement ba nga xam ne affaire yi nag ba bañ a nekk këtt ni jonn. Xam nga bu dee këtt ni jonn nag moom, nit ki soit da ngay am matériel bi wala nit ki gaañu, loolu rek moom moo am. Bu doon nag biñ lay wax urgence, góorgóorlu nga ba am réanimation yi, matériel de réanimation, am réanimateur yi, maanaam bu dee kët ni jonn di nga sa jaaxle dina wàññeeku. Mais tamit am nañ benn opportunité actuellement parce que ci àdduna bi.
Décès yi jamono ji dafa bëri, ndax loolu day fi ne xëy na prise en charge bi, taxawaay bi ñu waroon a am moo amul, li mu koy yokk saa su ne di gën a bëri ñuy décédé.
Waaw, comme ni ma ko waxee nag, prise en charge bi sax man mënuma ko sax ŋàññ, parce que wax dëgg Yàlla sunu agent yi ñu xarañ lañ. Te boo leen calculer li ñu naan létalité, boo calculer ay létalité, maanaam Ci ñi am corona bi, ñaata nit a ci faatu?
ñi faatu.
Maanaam Sénégal am na ñu bari ñu mu tane ci même dëkk yi gën a mag, ay France, ay Espagne, ay États-Unis, ñoo ñëpp ñoo leen tane. Ci Afrique ñu ngi nekk ci xaw a ay 20 pour mille, maanaam bés boo gisee 1000 personnes rek, mën nga yaakaar ne 20 dina ci ñàkk seen bakkan. Nekk ñu nekk ci kaw, mais ñu ngi ci digg doomu bi. Maintenant, comme ni ma ko waxee, plus cas grave di yokk, plus dañuy gën a soxla ay lal. Opportunité bi ñu am nag moom mooy ci àdduna bi, cas grave yi ak nombre de cas yi ñu ngi wàññeeku, te nit ñi defoon nañ ay hôpitaux de campagne, amoon na ay Chine, am ay Italie, am dëkk yu bari. Léegi bu ñu góorgóorloo, hôpitaux de campagne yi avec la coopération internationale war nañ mën a jël seen matériel de réanimation, jëfandikoo ko, mu nekk ci loo xam ne dañu koy jox wala lu ñuy jënd. Te mën nañ sax am ñoo xam ne ay réanimateurs dañuy jàppale, parce que gis nañ Italie li mu toll yëpp, mais ay docteurs cubains dem nañ fa jàppale leen. Donc daal actuellement je pense que nguur gi bu yokkee rigueur bi comme ni mu ko wanee nii, gis nga war nañ d'habitude sama phrase moom mooy dañu war a dëggal seen bopp par rapport ak mesures yi. Ni ko ministre Aly Ngouille Ndiaye defee, ñu observé ko ci semaine bii passé, bu ñu ko continuer, Yàlla mën na ci def jàmm. Et puis ñu joxe nag assez de ressources, waaw, parce que nag affaire yi moom, comme El Hadj Assane di koy wax, ñay balu ñay moom moo koy rey. Keroog fii laa toogoon bi mbas bi di commencé, mu koy expliquer. Donc mënuñu maanaam jox ñu moyens yu bari di laaj système bi. Système bi da ngay def li nga mën yëpp, mais li nga sa doole bañ la jox fa nga mën a yem.
Gis nañ hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye bi nga doon tudd sànq, ka fa nekkoon président conseil d'administration démissionné ndax xaalis bu Macky Sall jël yóbbu ko fa di fa tabaxi bâtiment yoo xam ni moom dafa jàpp ne du yitte, ndax ba ñu sancee Dalal Jàmm ba léegi la fa war ci le minimum ngir askan wi yittewoo ko amu fa, ñuy jël milliard ak genn wàll di ko dugal ci yeneen bâtiment ak yeneen xeetu pàcc yoo xam ni du priorité foofa. Yéen waa SAMES, ànd ngeen am déet ak do professeur Papa Touré mi nga xam ni moom mooy président conseil d'administration ba woon bu Dalal Jàmm?
Waaw, jërëjëf pour question boobu nag. Je pense que bu ñu bëggee, dañu war a analyser question bi ci ñaari volet. Mooy est-ce que Dalal Jàmm waroon na dépasser fi mu nekk nii? Dama naan waaw. Est-ce que am na service yu ñu waroon am mu fonctionnel bu baax? Dama naan waaw. Boo demee Dalal Jàmm, gis ni mu toll ak li mu war a mën a def, maanaam fi mu waroon yegg, yegg gu fa. Mais nag ci côté investissement bi, man Yàlla def na ne ñun ci réunion d'investissement bi nga xam ne dañu convier woon partenaires sociaux yi ak les acteurs ñi nga xam ne ñu ngi ci xeexu Covid bi, boobu la ñu posé problème bi. Te nag kooku, il faut dire que c'est un acteur de santé, c'est un professeur d'université qui avait un projet moo ko présenté. Tamit aussi il faut que tamit bu waxtaan bi neex rek ba nga xam ne ñu jël yëpp xëpp ko benn nit wala maanaam miim ko. Mënuñu réclamer benn mbir, ñu jox ñu ko, après ñu ne léegi dootul priorité, parce que professeur boobu ko doon plaider dafa ne nit ñi dañ leen di évacuer parce que duñ leen mën a defal greffe moelle.
Kon lim doon bañ moom moo ci àndoon.
Non, du moom.
Ah, du moom.
Mais dafa am kenn koo xam ne projet professeur boobu la boo xam ne mu ngi ci hôpital bi. Greffe moelle mooy boo demee ba nga xam ne da nga am ay genre ay aplasie médullaire.
Loolu ak ay service lu mel ni ay rajo ak yooyu noonu, toppatoo nit ñi ak loolu, centre bu moelle ak yooyu noonu, lan moo gën a nekk priorité? Est-ce que du ne service yi nit ñi gën a soxla moo ëpp njëriñ hôpital bi?
Waaw, xam nga affaire yi mbirum opportunité la. Maanaam opportunité bi, réunion boobu dañ ne woon dañuy xool plan d'investissement post Covid, bu Covid bi jeexee lan lañ soxla. Kii ne professeur bi am benn projet boo xam ne, parce que nit ñi tamit koo xam ne dañ la war a évacuer pour ñu defal la greffe de moelle, bu ñu la évacuer wul da ngay ñàkk sa bakkan, te Sénégal yëpp kenn mënu ko fi def. Donc bu ñu amee possibilité ñu defal ñu service boobu, alhamdulilah la ñuy wax.
Kon ànd ngeen ci ñu tabax bâtiment yooyu?
Non, service yooyu. Ñun ànd nañ ci, parce que tamit il faut pas que projet yoo xam ne day développer secteur bi ñu koy freiner.
Jërëjëf docteur Yéri Camara, njiital syndicat SAMES, syndicat bu ëmbi médecin yu Sénégal. Jaajëfalaat Ndiogou Diène, jaa ngeen jëf mbokk yi.